As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Nit ku baax, Yàlla du suul jëfam, Yàlla du suul jëfi nit ku baax. Sun waxtaanu tey ci xel fa la jëm. Dafa am néew boo xam ne sàngara suñ mas a jaay ca dëkk ba, néew baay jënd lépp. Jongama ju mas a dox ca dëkk ba, néew ba jël ko yóbbu këram. Sax ca loola, sax ca loola, ba bi muy faatu, waa dëkk bépp naan jëndkatu sàngara ba daya ngoog, fatkatu jongama ya mu ngoog, nga xam ne kum romb nga daw ko, ñépp seexlu ko, kum waxal nga wan ko ginnaaw. Bi mu demee bay faatu, Yàlla woo Yàlla, li ko daaneel lu mel ne tension, mu daanu ci mbedd mi dal di faatu. Waa dëkk bépp ne kenn du ko jege, ndax sàngara suñ fi mas a jaay moo ko jënd, jigéen ju fi mas a taxawaalu moo ko yóbbu këram tëdde ko. Yàlla woo Yàlla, buur bi di dox ba yem ca néew ba, ne luy lii? Ñu ne ko ah, moom de ab néew la, ci suba la faatu woon, waaye lim daan def ci lu bon moo bari bari goo xam ne dañ koo seexlu noonu, duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko suul. Buur bi daal di woo waa tund wépp ak waa dëkk bépp ak armée bi ak police ak gendarmerie, ne leen nañ ma yenul néew bi heure sàngam, yóbbul ma ko barab sàngam, maa koy julleel sama bopp. Buur jullit la woon. Ñu ne néew boobu doon jaay sàngara si, daan tëdde jigéen ñi, ay millions yi millions yi nit ñoo topp ci ginnaaw ak jaatam, ñu jullee ko, te buur jullit bañ gënoon a am ci moom yaakaar moo ko jullee. Kon lux soo ngoog mooy aw caxa ngoog. Biñ ko jullee ba noppi nag, ba denc ko, buur daldi dem ca kër waa ji, fekk fa soxna sa mu toog, mu ne ko dama laa bëgg a laaj, sa jëkkër ji nu mu def ba Yàlla tombeel ma may génn yem ci néewam ba jullee ko jullee gu rëy gii, lu ko waral? Soxna si ne ko moom de waa dëkk bi dañoo xamut ci lu mu doon yëngu, te moom itam bëggut woon kenn ko xam ci lu muy yëngu. Mu ne ko lu mu doon yëngu? Mu ne ko sama jëkkër day def bu jant bi soo, mu xam ne jaaykatu sàngara baa ngay jaay juróomi keesi sàngara te bëggul kenn naan sàngara ca dëkk ba, mu dem jënd juróomi keesi sàngara yépp, fay ko cash, teg ko ci sareetam, bu dikkee ubbi foos bi sotti fa lépp, dëkk bi defe ne day naan sàngara. Mu ne ko benn. Mu ne ko bi ci des, caga ju mu fekk ca baar ba, xam ne lu ñu yóbbu seen kër moo leen fa bàyyi, mu waxaaleeg caga jépp, kenn ku nekk ne ko man tey su ma amee 5000 danaa ñibbi sama kër. Mu xool ñoom ñëpp nu ñu toll, kenn ku nekk mu fayal la, indi la këram, tëj la cim néeg ngir bañ nga sëy ak geneen góor, bu suba ak jàmm bu xëyee libéré la. Dëkk bi nag nekk ci erreur, defe ne day fanaanoo caga ji di naan sàngara si. Buur ne ko aha dag di, kon lii la ko Yàlla fay. Daana def ci kumpa, Yàlla fay ko ci kumpa. Buur ba ba mu tëddee ba guddi, waaja feeñu ko ne ko lii la sama soxna wax dëgg la, mosuma naan sàngara, waaye dama doon bañ ko naan sàngara, ma jënd biteel yépp chaque jour di ko sotti ci foos bi. Bëgguma taxawaalu, bëgguma keneen taxawaalu. Jongoma yi ku ma ne ñaata ngay fanaanoo góor, soo ma nee nangam la, ma jël la yóbbu la sama kër, tëj la, bu ma xëyee jox la loolee nga dem. Kon Jëfangoog joo xam ne ju rëyug pay la, waaye nag jëfangoog joo xam ne ju rëyu ŋàññ la. Waaye bi sun borom bëggee ŋàññ wa set, set na wecc keroog ba nga xam ne kenn ku nekk bëgg nga di waaji, ginnaaw boo xamee ne kenn bëggul woon di waaji. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen tàgguwaat ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.